Ngi julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di tàmbalee alhamdulillah ni Baay doon tàmbalee mboolem jotaayam yi. Soo déggee nag Baay di wax alhamdulillah buy tàmbalee jotaay yi te di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, wala bëriwuñ lu koy wax ci jotaayam, Cheikh Ibrahim Niass mooy koo xamante ne fu mu dugg seytaane tuxu na fa, jóge na fa. Fu mu dugg rek seytaane abal na ko. Man yëg-yëg boobu laa am bu Cheikh Ibrahim Niass di waxtaan tàmbalee alhamdulillah, ndax dafay xam ne li njëkk ak li ñëwati ak li ñu toll, lépp luñ ci namm ak liñ ci nammut yépp Yàlla la neex. Xam gi mu xam looloo tax daa iman nu pay bi wëlbatikoo rek da ngay fekk Baay Ñas mu sant Yàlla di tudd baat bi naan alhamdulillah. Moo tax mu wax ne iza kanat al aqdaaru min maliki al mulki fa siyaanu indi maa yasru wa maa yubki. Bu fekkee ni alam bi di dérouler vers moi, man Cheikh Ibrahim Niass xam naa ne du kenn ku dut Yàlla, kon li ma ciy jooyloo ak li ma ciy bégloo laa yemale. Loolu mooy maqaama Abdullahi. Moo tax ñuy wax ne barhama Abdu zaati, barhama mi nga xamante ne mooy jaamu jëmmi Yàlla ji nga xamante ne, dégg nga, moo fi ne taxawee mboolem tur yeeg mboolem melo yeeg mboolem jëmm yi. Bàyyi xam ko ci turam yëpp, xam ko ci meloom yëpp, xam ko ci jëmmam yëpp. Moo tax Cheikh Ibrahim Niass biñ ko laajee wala bi muy sirroom di ko laaj ne ko ndax xam nga Yàlla, mu ne xam naa Yàlla kay. Ñu ne ko lu ñuy tegtal ci ne xam nga Yàlla? Mu ne dama dëggal Yàlla ci bépp jëmm te taxul ma def Yàlla muy jëmm. Loolu moo ma xam loo ne xam naa Yàlla. Te loolu yaakaar naa ñëpp àgg nañ ci. Ñu ne ko bàyyi ndax aarif billaa nga? Mu ne aarif laa kay. Ah, lan mooy tegtal ne Cheikh Ibrahim Niass aarif la? Mu ne wëlbatiku jébbal sama jëmm ji ci dogalab Yàlla yi. Kon ngeen gis ne aarif dëgg mooy man taraka muraadaatihi li muraadil xaqi, mooy koo xamante ne li mu namm yëpp bana ko ndax li jëmm Yàlla ji namm si moom ak kudut moom nag. Moo tax nag kon Cheikh Ibrahima Niass fu mu toll rek mu ngi wax alhamdulillah. Moo tax jotaayam yëpp bëriwut fooy dégg Cheikh Ibrahima Niass mooy tàmbali jotaayam naan auzu billahi mina sheytaani rajim. Kon waxtaan bi ñu ngi bëgg a wax ci xam-xam. Toujours xam-xam soo leen ko déggee rek mooy xam Yàlla, ndax xam-xam yépp dañ koy delloo ci xam Yàlla pour mu wér. Xam-xam yépp dañ koy delloo ci xam Yàlla, maanaam maarifatu billah boo ko déggee, wala ñenn ñi di koy wax ilmul qawmi, mooy xam-xamu góor ñi. Soo xoolee loolu rek di nga xam ne, dégg nga, maarifatu billah moom mooy xam-xam bi. Moo tax sëriñ bi daan na wax ne xam-xam bu dul xam Yàlla métier la, demal nga uti ci alal. Xam-xam bu dul xam Yàlla métier la, demal nga uti ci alal. Xam Yàlla rek mooy pour jaamu Yàlla, ndax nit ki balaa moo jaamu Yàlla, dégg nga, mu xam Yàlla, ndax lan mu wéral njaameel gi. Ndax Yàlla wax na ci Alquran ne attention, la in ashraktum la yaxbatanna amalukum. Soo leen sikkee, ah, yàq ngeen, wala di ngeen nar ngeen a yàq seen lépp loo leen jëf su fekkee ne sikk am na. Alquran a ko wax. Alquran moo wax ne wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Alquran moo ko wax. Alquran moo wax ne, dégg nga, huwa al awalu, huwa al axiru, huwa al zahiru, huwa al batinu. Alquran moo ko wax. Alquran moo wax ne, dégg nga, kullun fassalnaahu tafsilan wa ya'lamunaha fi zahiri dunya. Alquran moo ko wax, lépp leeral nañ ko naññ, di ngeen ko xam ci zahiru àdduna bi. Alquran moo wax ne qul wallahu ahadun allahu samadun lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahadun. Loolu yëpp Alquran moo ko wax. Alquran moo la wax ne nuun wal qalam Alquran moo wax ne Taaha. Alquran moo la wax ne amma yatasaaluuna ani nabai l azim. Dégg nga, allazina hum fihi muxtalifuuna. Alquran wax na alif lam mim, alif lam ra. Bëri na ay ishaaraat yoo xamante ne ci Alquranul Karim lañ ko jëlee. Ah, loolu yëpp nag kalaamun qadimun laa yumallu samaahu. Kon nga gis ne war ngaa soxla ku la leeral wax yooyu. Moo tax Seydina Ali mi nga xamante ne yonent bi moo wax ne man bu fekkee maay këru xam-xam, dégg nga, néeg ba bu dee mooy néegu xam-xam, bunt ba ñuy jaar pour dugg ca néeg ba nga xamante mënoo dem fenn ca jaaru ci bunt boobu mooy Seydina Ali radiyallahu anhu. Te Seydina Ali boobu moo wax ne alquran kalaamun saabitul lafzi mutajaddidul maana fi qulubi ibadi. Mu ne alquran saabitul lafz, alquran wax ju sax la, waaye nag mutajaddidun fi qulubi ibadihi.